Artiste boo gisee àdduna am na jaar-jaar. Am na fu mu jaar. Am na fu mu bëgg a egg.
Tournel ma ko neneen ni. Non, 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 mu jàkkaarloog yow.
Nii.
Voilà, nga gën ma ko jegeel.
Jaajëf.
Jaajëfatee.
Artiste boo gis am na fu mu jaar. Am na jaar-jaar ou ma ne am na aussi idole. Parce que ku ne xam na ni ko gis ci àdduna muy war am na fu mu dooree.
Effectivement.
Yàlla dogal vraiment ma njëkkee nag ci ay concours, parce que man bu ma mësaan dégg ay concours rek damay daw dama xooli ji, parce que sama premier concours ma njëkk a bokk. Je pense même avant Oscar des vacances njëkk naa bokk benn concours bu ñuy wax Triple XL. C'était en 2004 xaw ma trois.
Fii Sénégal, ah.
Waaw, fii Sénégal ah. Ma nekkoon meilleur chanteur. Ma jógee fa encore, am na yeneen yéen sax dama koy fàtte. Am na yoo xam ne damay jékki-jékki père gise pen ma koy fàttali quoi. Mais boobu xale nga, yaa ngi ci concours sàngam. Donc beneen bi aussi bi moo bi Vito di wax sànq. Muy xeex si biiru avant xeex si biiru Kasanga. Kasanga 2017 la, te ba ma xëyee bokk dama gisoon Assane Gaye bu Thione 2 nekkoon meilleur chanteur. Ah, gagné ko. Ma ne nag man tey moom kii gagné na te dëkkul Dakar, moom man ko man Dakar laa dëkk, te concours fii lay amee, foog ma bokk. Topp naa Père Aziz Samb ay année pour bëgg a bokk. Saa bu ma inscrire rek ñu ne ma inscription yi jeex na. Donc ma bokk ci muy une première fois boobu muy 2007. Nekk meilleur chanteur. Ma jóge fa dem Mali représenté Sénégal, nekk jël deuxième ci finale bi, mais fii laa njëkk a nekk meilleur chanteur ci concours.
Avant ngay génn.
Ok, fii laa gagné.
sa réew nga ko njëkk a
Ok, Kasanga fii la njëkkee d'abord, ñu dajale Sénégalais yi fii, ma gagné leen, dem encore Mali, mu dem ba final, ma jël deuxième. Encore ma ñibbi si Sénégal encore, Youssou Ndour def xeex si bureau organisé. Bon, Youssou Ndour ko def tegoon ko ci loxo Bouba Ndour, muy malaria genre bi amoon.
Je me rappelle très bien.
2011 aussi ma ne ma gañewaat encore, nekk meilleur chanteur. Après ci laa ne ci laa am na sax yeneen ñu ma contacté woon côté Côte d'Ivoire ak yooyu, mu ngi tuddoon xaw ma lan, xaw ma ba lan vision xaw ma, mais après bon dama ne woon bon, ça va quoi, bàyyil ma avancé ci sama beneen côté. Bi may bokk xeex si ba, comment dire, bi may bokk Kasanga, borom télé bi, je pense que Sidi Bele moom Africable. Dafa ne woon non, booy bi xàmmee naa ko quoi, kii du bokk parce que dafa def album quoi, te dafa feeñ trop ci image yi. Ci Sénégal gars yi ne ko non, kii musul génnee album quoi, kii jeune la comme jeune artiste yi, fekk bon c'était en 2010, 2009 yooyu.
Fekk visibilité bi commencé na.
Ok, parce que man bi ma commencé, bon man avant ay single commencé naa def ay émission télé. Ok, donc après loolu lañ, parce que yi ma doon gagné Oscar des vacances, xeex si bureau yëpp ma defoon man album li may kii dem ba gisee 2018 bii laa soog génne album. 2018, waaye yi ma doon def télé bi ki tournée yeeg yu bari yi ma doon njëkk a def
Te 2018 moo nekkoon sa ñaata album, premier album?
Premier album moom laa mës a def, benn album laa mës a def.
Mais lu taxoon loolu, choix bi?
Bon, xam nga
wala ñàkk producteur la wala?
Bon, xam nga man nag bi may bon xëy na bu njëkk ba woon. Jamono Talla Diagne, Omar Gadiaga. Booba xale laa woon. Donc boobu xaw ma woon lenn ci affaire yi. Donc même boo mu produire woon aussi, xëy na mu ngi produire benn xale rek, mais day nekk comme woyu xale et tout ça. Donc bi may demee nag ba produire sama bopp, muy c'était en 2018, ci laa def album de 15 titres. 15 titres tuddee ko Ok, 15e étage, donc bon.
étage. Album bu bëri affaire sax.
Waaw, bu bëri ay bagages. Ok, donc ma woy ci nag taara bi ci la bokk. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen, pour wax ne daal liggéey moom des fois boo ci jubloo rek na nga fexe ba fa nga nekkoon nga weesu foofu dem dal feneen.
Nga am chance su fréquenter ñaar ba ñetti génération. Su ma koy wax tout à l'heure, yaa ngi wax xeex si biiru ak bi Bouba Ndour, jamono yooyu xam nañ ñi fi nekkoon, ñuy dem tuuti am sa ay grand ak ñoo xam ne xëy na tolloo nga ak ñoom génération. Ba tey génération bu bees bi nga xam ne ñu ci bëri bi ngay tàmbali xëy na tàmbali wuñu, mais nga am benn constance ci sa carrière, maanaam à chaque fois yaa ngi essayer nekk au même niveau que ñi fi ne, di nekk en actualité, du ñu toog xëy na 2 wala 3 weer yoo ñu proposé wul single bu bees. Lan moo la may loolu?
Waaw, xam nga léegi musique moom dafa, surtout musique gu démb yi ak tey dafa am toute différence. Léegi ni ñu dégloo musique yi dafa gaaw. Léegi plateforme yi dafa bari. Woykat yi macha Allah bari. Donc single yi bari, production yi bari. Léegi boo bàyyee ko rek, bàyyee ko wóorul. Muy Papa Youssou Ndour wax na ko, bul bàyyee.
Bàyyeeku waay.
Waaw, soo bàyyee ko rek donc dañ lay devancer. Te nag boo bañee aussi vraiment yooyu danga del marqué toujours sa présence ci loolu moo waral li may tëgg, parce que am na ñu may wax ne que Matar Diop Subatel daf may tooñ na ma: yow Demba, li ngay génne dafa bari. Ma ne ko déet, li may génnee du loolu bariwul, ni ñuy dégloo moo gaaw léegi.
Wax ni ñuy dégloo dafa gaaw.
Ok, léegi que gaaw déglu bi dafa gaaw. Donc da ngay gaawante, ok, génneewaat, parce que léegi affaire yi foofu la toll. Boo déggee morceau day def it.
Ñëpp naan waaye morceau bi nangam nangam, mais 2 mois morceau bi ñu fàtte ko, beneen ñëwaat na encore ci kanam.
Mais dëgg la. Dëgg la, dama koy xool ci Rafet Kaar.
Merci beaucoup.
Rafet Kaar, su ma juumul, mi ngi dof presque un an nii. Presque un an. Mais Rafet Kaar, soo koy déglu, da ngay foog ni dafa yàgg. Parce que li génn ci diggante bi moo bari.
Dafa bari, dafa bari, dafa bari. Loolu moo tax nag aussi, bon, man, bon, noonu laa daal laay produire. Te aussi gis naa nit maa ngi ci, parce que nag su bu doon xool ci sama génération bi, ñi may doorandoo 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 ba tey, bu fekkoon ñoom rek ngay xool, wax dëgg Yàlla, pratiquement gisatoo ci kenn ah.
Yow rek lañ
Parce que man bi may ñëw fii laa fekk Bas Taay.
Waaw.
Ah, Abdou Ras.
Abdou Ras.
Fii laa fekk Mirma.
Mirma,
Extra ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, xam nga.
Ñeneen.
Te pourtant ay jàmbaar lañu yu ñu ñu mën a way.
Wallaay wallaay.
Et sénégalais war nañu bàyyi xel ci
Pour yow, lan moo def sa différence ak ñoom ba tey nga am constance boobu?
Bon, ñoom xëy na ñoom ñu ngi génne affaire yu nice, mais lu ñu génnee bariwul. Kii Abdou Ras, kenn dàq ko way ci àddina.
Dëgg la.
Productivité.
Ok, Abdou Guité, kenn dàq ko way. Ay ndaanaan kese ñoo fi nekk, yaa ngi dégg. Mais li ñu produire, xëy na man damay rawante man. Waaw, man xaaruma man. Man.
Yaa ngi ci course bi.
Oh, ok.
Kon d'accord nga ni yow yaa ngi ci concurrence bi.
Bon, concurrence lan, man maa ngi concurrence pour dem ci kanam, mais pas concurrence pour kenn ah.
Xëccoo woo.
Non.
Li xale yi di wax naan showbiz, nekkoo ci loolu.
Showbiz nag, des fois mën nga see nekk benn tànk, mën nga see bañ nekk benn tànk. Man bu ñuy wax showbiz, man ci côté positif laay wax ah. Showbiz di produire.
Mën na Positif.
di xool. Ok, xam nga, mais pas comme ni ñu koy defee nii, yaa ma ne woon ma ni làkk, yaa ma kii ak yooyu, nekkuma ci monde boobu quoi.
D'accord.
Mais Demba, participer ci ay concours, lan la mën a yokk ci carrière u artiste?
Vito.
Parce que léegi dafa mel ni yow fi nga jaar, dugg ci ay concours, dugg ci ay événement, dugg ci ay yëf, léegi gaa ñi defatuñ loolu, dañuy ñëw rek produire single, commencé dóor mu daan.
Waa, xam nga ak concours yooyu, genre dafa mel ni en formation la ah. Parce que concours nag, parce que man concours yi ma gagné, bu ci nekk bokkul ak moromam. Te jury yi fa nekk bokkul ak yi nekkoon fee. Parce que man bi ma fàttali ko jury yi njëkkoon nekk ci Kasanga ba, je pense que y avait Guissé Pène, y avait Ousmane Faye bu Omar Pène, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ak Pa Assane.
Des professionnels de la musique.
Pa Assane Seck bu nekkoon
Seck, benn journaliste.
Pa Assane Seck.
Bien sûr, nekkoon Jololi à l'époque.
Merci, nekkoon Jololi, xam nga. Donc day wóor ne que kii manager Omar Pène la. Kii consultant la bu mag à Guissé Pène ci art bi, ku ne xam na ko, yaa ngi dégg. Pa Assane nekkoon Jololi. Donc ñett ñi bu ñu dajaloo ak ñeneen ak ñeneen, donc après ngay xam ne kat ñii kenn mënu leen nax ci musique ah. Xam nga, bu xeex si biir, la même chose. Y avait Fou Malade ak y avait Bouba Ndour ak aussi ak ñeneen ak ñeneen.
Des professionnels,
Ok, ku si nekk ñoo nekkoon ci jury bi. Donc ñoom aussi vraiment mënoon yaa ma neex yooyu du tax vraiment nga ñëw nga gagné concours, yaa ngi dégg. Donc après ci laa nekk xëy na, mais bu ma amul talent bu extraordinaire, am naa ko tuuti ba nit ñi ràññee nañ ko, donc kon bàyyi ma exploité loolu.
Léegi yow, tu conseillerais quoi aux jeunes qui sont là? Peut-être ñu dem defi formation, wala ñu jàngiwaat musique, wala ñu dem bokk ci peut-être ay concours yoo xamante ne dina relever seen niveau bi, j'espère.
Xam
Ndax peut-être dafa mel ni loolu participer na ci li tax sa carrière am longévité ba tey jii.
Dimbali na ma, parce que tey bi ma demee Mali par exemple, bi ma demee Mali, bi may dem métti woon na trop. Donc mooy làkk français, français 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 artiste yenn yi Dégg bi may débuté ma dem fa.
yu neex.
Donc Yàlla dimbali ma, man dégguma bambara. Man wolof rek laay làkk ak tuuti français. Mais de ba foofu sama français gën a yaatu. Bu ma demee di côtoyer les Oumou Sangaré, les Salif Keita, les Baba Ninkone ak keneen ak keneen. Après Yàlla dimbali ma ba sax boo seetloo sumay musique da nga gis may wax ay bambara, ay soose ak yooyu, di ko dugal sama biir làkk. Te boo xoolee culture pulaar bi ak bu bambara bi dafa xaw a nduroo. Xam dégg. Donc Yàlla dimbali ma nag ma am fa expérience. Ñun dañ doon yeewu, Fallou Dieng fekk na ma foofu. Fallou Dieng fekk na ma fa, dañ doon yeewu 7 heures du matin, ñu yee ñu. Ñu ñëw, ñu jox ñu.
Xam nga Demba, li ngay wax ni, baal ma, doguma la. Lu tax mu intéressant? Man dama bëgg di gis artiste bu am jaar-jaar. Gis nga, boo toogee ku mel ni Alioune Mbaye Nder par exemple, su la raconter un peu fi ñu jaar. Mais de cette nouvelle génération, rare na ci artiste mu lay wax jaar-jaar yu mel nii.
Vécu.
Est-ce que yaa ngi dégg Demba bu mu lay wax naan diw fekk na ma fa, diw fekk na ma fa, wëy naa ci langue yi, wëy naa ci langue yi? Ça veut dire que artiste dafa war a am benn bagage bu muy toogaale, n'est-ce pas Demba?
Waaw, surtout waaw, xam nga man des fois ma xaw a ñàkk modeste nag tuuti. Naan leen naan leen su ma nekkoon mbër tey, naa ne gënal drapeau yu bari.
Non, modeste moom
Naan la bii fee laa ko jëlee woon, drapeau bii drapeau fee la woon.
Wala kii daan naa ko ñaari yoon.
Ok, kii daan naa waaw, xam nga.
Mais daa mel ni xale yi duñ bëri drapeau de.
Non, bariwul. Xam nga des fois j'aime bien nit toog ne ma dem gis sa carrière.
Mun naa la waxal jaar-jaar bi du début à la fin. Yii si ay vraiment si ay jaar-jaar yu xaw a compliqué. Lépp musique def ko, yaa ngi dégg. Moo tax man yu bari bu ñëwee damay ree rek. Parce que man xëy na bi may soog a dem ci télé yi, boobu télé yi benn ubbeegul, RTS kese moo fi nekkoon. RTS. Nen ne comme di ma invité ay genre ay antenne midi la, ay boobu yi oto bu mu tudd yi télé boobu ñëwagul. Xam nga internet bi amul woon. YouTube bi bariwul.
Boobu yi am yëpp Amagul.
Ok, xam nga tey damay sant Yàlla bu ñëwee tey ba tey nit ñi di ma cons ma nekkaat ba tey. Wax dëgg Yàlla dama ciy gërëm Yàlla parce que c'est pas évident. Xam nga, pour nekk fi rek, nekk fi rek, ah, vraiment def say événement, di dem say tukki, di génne say produits, nit ñi di ko def. Yàlla ah am na ñoo xam ni xëy na ah mën nañu ma sax dàq way, waaye xëy na amuñu loolu. Kon Yàlla mu ngi may dimbale ci ma ciy góorgóorlu baax a baax baax, di ñaan aussi mu gën a yokk.
Mais dem nga ba 2024, xam ne fu mu toll nii, wala 2023, 2022, xam ne il faut se réinventer, parce que bu ñu waxee musique fu mu toll nii, defe naa ne mënatuñ ci génnee TikTok, mënatuñ ci génnee plateforme yi digital.
Xale yi Nee na xale yi nee nañ ma fii Vito. Nee nañ ma temps yi dafa mel ni musique TikTok lay def.
Waaw, loolu laa doon ñëw parce que dem ci Ayo Bébé, dem ci mooy single bi nga doon wax sànq.
Gis naa ko fii.
Da ngay gis Rafet Kaar, da ngay gis ça fait plus de 4 millions de vues sur YouTube.
Rafet Kaar. Sur YouTube.
Mais son bi buñ ko dégloo 2, 3 weer, 4 weer, on passe à autre chose. Loolu la gars yi di wooyee musique TikTok.
Yoo léeg-léeg gis naa ni am na 1 million de vues.
Waaw, mais xam nga bokkut ak Taara bi. Xam nga Taara bi boo ko gisee, peut-être vues du bëri sur YouTube.
Mélomane yee koy xaw a bëgg.
Waaw, Mais pourquoi yow nga dem ba
Mais déglu li, déglu li. Yeah. Wuyo wul fii. Li xale yi dañ koy bëgg.
Awa Gueye.
Xam nga.
Awa Gueye la.
Léegi wax naa lu am importance. TikTok. Mënatuñ koo génnee ci sunu kii bi ah.
Dëgg la.
Mën nga wàññi tuuti.
Waa Aïcha.
Sunu.
Ku neex laa invité tey.
Te ñu ko bàyyi mu def émission
Barki Serigne Bamba.
Ok.
Te moo ñëw toog foofu.
Yow kii man maa ko xam, xamu leen ko.
Mën nga wàññi tuuti.
Waa ñëwal.
TikTok mënuñu koo génnee ci sunu musique. Ndax dama la xam artiste boo sañoon instant bi loo génnee, xale yëpp TikTok ko. Parce que nag affaire ba toll foofu léegi. Faut pas ñuy bàyyi di wax ne ay léegi artistes yi léegi TikTok boo ci basé wul en fan ngay basé. Est-ce que xam nga nit ñi dàqawaa ci Sénégal jëluñu leen TikTok? Les Souleymane Faye, kan nga gis muy jël Mor Souleymane Faye en xale yi di ko jël?
Dëgg la.
Dégg nga, yaa ngi dégg, ak ñeneen, bëgguma citer keneen ak keneen, yaa ngi dégg. Les Cheikh Lo, yaa ngi dégg, les Baba Maal, dégg, très rarement ngay gis ñu jël seen xale, yaa ngi dégg. En lan la ñu jël yi fi xew léegi? Te nag gis nga jamono bi dafa am fu mu toll léegi. Bu ñu naxante, boo génnee sa bopp ci loolu. Mais attends, artistes yi la gënoon a dàqoon a way, bi ñu demee ba xam ni léegi affaire bi kii na, mais dañu commencé dugg si plateforme yi. Dañu commencé dugg si affaire yi. Dégg nga, di woy ay woy yoo xam ne dañ fa dem. Yaa ngi dégg.
Jamono mooy dox.
Affaire yi foofu la toll. N'empêche que nag man am naa sama touche personnelle boo xamante ni boobu man kese la. Su ma nee man kese la mooy que man kenn mënu ma faa jëlee.
Dëgg la.
Tey taaraa bi ni fu ma defee programme du ma ko fàtte, moom ma woyee même wolof yi. Ma woyal ku dégg loolu sax, taaraa ku ko dégg xam ni kat lii c'est original. Dégg nga, donc tey bu ma Yàlla dimbalee ba ñuy déglu taaraa mën maa consommer, ñuy déglu xale yi bees yi nii ba consommer, parce que boo ci génn sa bopp rek boo dañ lay fàtte ah. Ok, donc foofu la affaire toll léegi. Bon, du ma wax ni que damay woy pour TikTok, non, non, non. Mais damay woy bàyyi xel ñi nga xamante ni TikTok kese moo leen intéressé. Dégg nga, parce que nag ku sa morceau dem TikTok kaay, xale yu ndaw fi am ay 20 millions de vues, ay kii ah, xale yi ngay soo gis ah. Te xale yi wax dëgg Yàlla li ñuy woy dafa neex a dégg. Même bu dee nekk binduñu sax, mais nit ñaa ngi koy cons. Dégg nga, fii ñi la dàq bind way, dugal seen kii nga xool, dugal ci YouTube en Souleymane Faye nga xool. Mais xale yi duñ ko xool. Et pourtant moo dàq way xale yi 100 000 yoon. Waaye léegi dafa am loo xamante ni dafa bokk si ñun. Il faut que ñu boole ko si.
Jamono moo dox.
Ok.
Jamono moo dox.
Donc jamono nag bu doxee, da ngay dox ànd ak moom. Terewul nga nekk sa originalité bi nga xamante ne nga fay nekk. Man sama tukki yi may tukki yu bari yi nii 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 ba maa ngi demaat.
Tukki yi dinaa ci ñëw.
Fii ak 2 fan.
Tukki yi dinaa ci
Li ma fay dem, c'est vrai que.
Mantes-la Jolie moom dinaa lijjanti nu mu demee noonu.
parce que xam nga lan la.
Ok.
Parce que Mantes-la Jolie ñoom jàpp nañ ne benn artiste rek moo am Sénégal, mooy Demba Guissé.
Waaw, parce que xam naa lam leen di jox moo leen neex.
Moo leen neex.
Ok, tukki Ok.
Wala mu am fa ay link. Xam nga àdduna lépp link la tamit.
Xala tukki yi may bari yi may tukki di ko tukki nii. Bari na ci loo xamante ni li may yóbbu mooy musique bii ñu doon def ay taaraak moo nga xamante ni xale yi fii duñ ko cons. Donc affaire nag man damay ŋarale. Bàyyiwuma xale yi, Bàyyi ma mag ñi.
Yaa ngi fi.
Waaw.
Kon mën nga ci bii boor.
Mën na ci bee boor.
Mën nga cee bee boor.
Loolu de Pape Youssou Ndour a koy wax, ma bàyyi ko moom rek.
Parce que xam nga DJ ñu bëri dañ naan.
Waaw, donc da ngay dugal dernière question avant ñuy dem ci brève yi pour dellu si. En attendant, dinañu ñëw ci événement bi nag. Xam nga mi ngi waajal bés bu rëy fii ci place du Souvenir le 26.
Le 26, incha Allah. Mais damay ñëw rek parce que gars yi dañ ne plateforme digitale yi, lu ci gën a bëri day contribuer ci peut-être yàq li nga xamante ne moo di artiste, parce que day dévier artistes yi, teggi leen ci chemin boo xamante ne originalité la, yóbbu leen ci chemin boo xamante ne def li xew rek la. Damay def li xew pour ñu déglu ma 2 fan, 3 fan, un mois, 2 mois, nit ñi passer à autre chose.
Man def moolu xew, dama cee boole li xew. Dégg nga ma?
Yaa ngi def sa yëfi bi, sa yëfi bopp.
Waaw, dama cee boole yi xew. Waaw, parce que je pense que foofu la toll léegi. Bàyyiwuma fa ma nekkoon. Déggoo ma ne maanaam bàyyiwuma fii dem dali fee. Dama ko cee boole, dama rajouté. Waaw.
Mais qu'est-ce que ça te fait? Parce que am na xale yu bëri ñoom ci li xew rek la ñu ne.
Waaw.
Waaw, ñoom boolewuñ ko ci, dañ cee ne ñoom.
Waaw, xam nga loolu moom.
Est-ce que c'est un conseil booy looy conseil sa rakk yi?
Loolu moom du conseil bi. Xëy na ñoom, xam nga, des fois bu fekkee ni yow sa gis-gis dafa gàtt, foofu rek nga yam. Yow daal, yow génneel rek xale TikTok, après jeex na. Déedéet, man sama vision bi ma yor dafa sori. Waaw, ñi may woyal pour TikTok, pour ñoom TikTok la, mooy morceau yi nga xam ne dañ koy mën a jëlaat. Dégg, waaye ñi nga xamante ni ñoom, mais man sama morceau yi ma gën a kii, mais duggul ci plateforme yooyu. Xam nga yooyu a feneen la jëm ak ñeneen ñi koy déglu.
Mais man, moi personnellement rek, man Demba yi may déglu du Demba yi de.
Waaw, moom ok, moom.
Man yeneen i Demba laay Yeneen.
moom tey taaraa nga koy déglu léegi.
Man moom Demba yii laay déglu.
Man yeneen i Demba laay déglu.
Man ay
Léegi nag, deuxième partie bi dinaa dugg ci ay points yu ma amal solo. Muy ay relation am ak la nouvelle génération. Bëri na ñu lay wax naan Demba dafa tëju.
Dafa gauche.
Demba, ñu naan Demba, nga baal ma ci terme bi, des fois ñu ne dafa soof. Parce que du dugganteeg ñëpp. Demba dafa am public am. Demba dafay dund ci mondam. Demba ubbiwul link yi. Xale yi nekk ci suuf di ko yóotu de temps en temps, doo leen gis ci ay spectacle am. Lu tax du def ay featuring? Yooyu yëpp dañ ma koy laaj. Bu defee featuring rek, moom ak sëram ñoo ko def. Yooyu yëpp dinaa ci waxtaan ak moom. Bëgg a laaj, gis naa ni am na une relation particulière ak ku mel ni Titi. Xaw ma lu ñuy waaj lan la. Loolu yëpp dinaa ci ñëw ci kanam, ci deuxième partie bi. Ay wax yu sew la rek yu ma la bëgg a laaj après. Xëy na après di nga ci tontu léegi.
Kon baax na.
10 heures tegal na 57 minutes. Teraanga Sénégal day ñëw. Demba aussi daf leen di may ay enveloppe bu xaalis. Voilà, dinañ ubbi téléphone bi ci 88 628 14 14. Demba, dama lay jox ñetti enveloppe yoo xam ne di nga ma ko mayal auditeurs yi ci kanam tuuti, ci bu lay neex rek. Moo ubbi téléphone bi nga joxal ma leen ko. Mais également dinaa leen may ñetti entrée fii ba événement bi di jëm, le 26 bu soobee Yàlla.
Am na solo.
Incha Allah.
Ngeen ñëw assister spectacle le 26 bi.
Am na solo.
Voilà, léegi ñu déglu benn titre, marqué pause, dellu soit rédaction bi tënk xibaar ba noppi. Bu ko defee ñu ñëw yoolee nag. Maa ngi koy may sama grand Mara Dieng. Mi ngi ñuy déglu. Ah day nee na ma il apprécie beaucoup Demba.
Kooku sunu papa la, sunu papa la.
Nee na Demba dafa am yar.
Jërëjëf.
Man nag looloo ma jaaxal.
Sunu papa la.
Nee na Demba ko am yar.
Dieng, taalibe Serigne Babacar bi.
Sama papa la.
Voilà, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Mara, ñu ngi lay
Jërëjëf.
Moom chaque matin daf ñuy gunge bu samedi jotee. On écoute ce titre de Demba Guissé et puis ñu dellu si.
Jërëjëf.
Man nee naa la yaa ma gënal ñii, ndax xam nga ko yoo lele. Sonn naa, damay sax fii yaa ma leen gënal, namm naa say sourire yaa ma leen gënal. Lu coow yi bari bari, li wax ji bari bari, yow dong lay seet. Ah, muy taw mbaa muy naaj, muy xiin mbaa muy niit, yow dong lay seet. Sama xol bi yaa ko moom, jëmm ji yaay baram, sama xel mi yaa ci ne, yow bébé yaa ko ree. Sama xol bi yaa ko moom, jëmm ji yaay baram, sama xel mi yaa ci ne, yow bébé yaa ko ree. Ana ku rafet ka, sama chérie yaa rafet ka. Ana ku rafet ka, sama chérie yaa rafet ka. Ana ku rafet ka, yaa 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 bébé yow yaa rafet ka, sama chérie yaa rafet ka. Amu naa la si seen biir, yaa ma leen gënal. Taaru nga dama sax miir, yaa ma leen gënal. Sonn naa, damay sax fii, yaa ma leen gënal. Ee namm naa say sourire, yaa ma leen gënal.
Rafet. Acca, dellu soit ci troisième partie de cette émission. Di leen gërëmaat bu baax ci ànd bi ak ñun ci rajo Futurs Médias. J'en profite pour nuyu bu baax a baax a baax sama benn grand. Moom nag, li mu may gunge di ma accompagner ci suba si dafa bëri. Ñu koy wax Serigne Mbacké Ndiaye, ancien ministre. Ma koy wooyee monsieur le ministre ba tey, ndax man loolu laa koy xoolee. Ah, Serigne Mbacké, non seulement ci ni mu wàccee boppam, mais bëgg ndaw ñi, bëgg sénégalais yi. Moom c'est un sénégalais. Boo ko xoolee rek Sénégal ngay gis. Serigne Mbacké, maa ngi lay nuyu bu baax, grand frère, di la nuyu, di la ziar ci suba si. Appréciation yu rafet la def ci Demba Guissé, Vito. Nee na li ko gën a neex ci Demba mooy yar bi. Ah, bi mu ma njëkkee woote, bi mu wootee léegi, bi mu yoo rek, dama ne Demba Guissé c'est le meilleur.
Serigne Mbacké moom la Kumba Gawlo woyoon woy wu rëy wi.
Woy wu rëy wa.
Ne ko Amadou Diagne Misaan Misaan Ndiaye Mbaar Ndiaye Mbaar Njogo Mbaye liitu cukkuli cukkuli njiglaan Njiglaan sare sare Njaajaan Njaay bàyyi bàyyi Coro Mbaar Njaay.
Ay sa baat bi bu leeroon tey. Voilà yi.
Waaw, moom dafa bokk ci ñi nga xamante ne aussi dañuy galvaniser ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk artiste.
Dëgg la.
Parce que boo toogee ci plateau, vraiment day neex nga xam ne nit ñaa ngi lay apprécier. Te vraiment loolu la def te c'est à saluer.
Waaw, moom day apprécier.
Waaw.
Xam nga
Moom appréciateur bu mag la moom.
Ok, Kals, doguma la.
Waaw.
Moom suma père la, suma xarit la.
Serigne Mbacké.
Serigne Mbacke, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, moom suma xarit la, suma papa la.
Ndeysaan.
Aussi du taay ci conseil. Donc jaareel nii, defeel nii et tout ça.
Dafa woyof.
Aussi mélomane la ah.
Non, Serigne Mbacké.
Lu nit way xam na ko.
Est-ce que xam nga Serigne Mbacké Ndiaye, balaa nga doon xam ni mélomane la, nga teg ko fii ne ko animel. Non, nga gis grand bi animel la lu garaaw.
Te ñu ko invité ce samedi.
Dama koy invité mu ñëw ñu animé.
Waaw, jeex na.
Voilà, donc Serigne Mbacké, ñu ngi lay nuyu.
Père, ñu ngi lay siyaar waay.
Et puis dafa woyof quoi. Man dama bëgg autorité bu woyof.
Dafa woyof, waaw, dafa Effectivement.
Billaay, man Sëñ Mbacké bi ma koy xam, au temps de Ablaye Wade la woon, boobu ministre d'État la nekk, porte-parole du gouvernement.
Dëgg la.
Ma ànd ak Dari Bibson doon def benn émission bu ñuy wax Ban Jaaxle, boobu la TFM di doog a ubbi. Ma demoon, defe naa ñaari tali Serigne Mbacké su ma juumul. Doon def ak moom émission, mais il était tellement modeste en tant que ministre, wàccee boppam. Non, man je l'aime bien.
Mais est-ce que dégg naa ne nu mu woyofee noonu la gaawee.
Noonu la gaawee, di nga ci xam dara.
Xeetu gaawam moom.
Alors ñu dellu si ci Ci waxtaan bi ak Demba.
naatable wu.
Alors Demba, macha Allah, à chaque fois damay wax macha Allah parce que carrière bi dafa taaru, dafa rafet. Fi mu nekk nii, yaa ngi jëm ci événement bu mag. Mais lu mu am loo xam ne dama ko teel a gis ci yow bi ngay tàmbali sa carrière, muy live. Te ñëpp xam ne musique yàgg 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 ci live lay mujjee. Tey la preuve, artistes yi ci gën a ndaw. Sabar sax léegi buñ koy def dañuy andi live, teg orchestre. Live boobu, lan moo la ci teel a dugal, Demba?
Marimba.
Waaw, xam nga waxoon naa ko, xam nga man sama wax naa ko sànq, man la avant may feeñ télé boobu commencé naa def ay live, commencé def ay émission mel ni artiste bu mag boobu jamono. Donc bi may def ay live boobu fekk juste que dama doon créer ay anniversaire buntu kër, boppu koñ, mbedd et tout ça. Mais Yàlla dogal, bon, mooy njëkkee ci ay kora, xam nga, ay instruments yoo xamante ni vraiment instrument traditionnel, ay xalam di ànd ak ñooñu, donc di ko woyandoo ak moom. Émission yi ma daan def sax, dama daan yóbbaale instruments yi. Bu ko defee ñun ñu mën a jouer live, parce que aw ma woon single ah. Donc live laa doon njëkkee di ko def. Mali aussi, bi ma fa demee di def suñu concours yi, foofu amul live, foofu amul playback. Lépp live la. Chaque vendredi live la pendant 3 mois. Donc vendredi live, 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 live. Léegi nag biir Mali, parce que man Baba ni ko ne tey boo ko waxoon Baaba Maal la ma doon woowee. Parce que dafa doon gis ne bii xale de vraiment bu ñu ko bàyyee xel suba mën a nekk dara. Baaba Maal rek la ma doon woowee. Dem naa ba këram mu invité ma ne ma ñëwal, le petit Baaba Maal. Boobu c'était en 2010. Donc tey ma wax la ne que live yooyu ñu doon def, dañ ko doon def aussi devant les grands artistes yu nekk foofu ci Mali. Donc ñoom it kenn du leen wan woy nan la. Xam nañu woykat bii bu woyee fu mu yëkkate, fu muy daanale. Yàlla dimbali na ma nag vraiment ma jaar loolu lépp bokk sama carrière ci jaar-jaar yooyu noonu quoi. Donc tey may wax rek, boo gisoon xëy na Père Guissé Pène dina la wax ne ah, Demba de moom xëy na moom dëbbal dëbbal na tey ba nit ñi xaw koo xàmmee ci réew mi.
Dëgg la, mais defe naa ne fu mu toll nii moom, DJ, mën nañu dugg ci actualité. Waaw, ndax defe naa ne li mu wax ci carrière am, ni ma ko waxee woon rek, carrière u Demba Guissé moom géej la. Mën nañ cee wax fii ba suba du ñu jeexal. Mais Demba, actualité musicale bu Sénégal, ban gis-gis nga ci am actuellement en général, booy def sa jeune génération bi, ci lan la ñu nekk?
Waaw, xam nga musique sénégalaise moom, à côté bi war a dox mu ngi dox rek. Ñi nga xam liggéey rek moo leen tax a jóg. Ñoom Youssou Ndour, Baba Maal, Kumba Gawlo Seck extra, bëgguma nag cité, bëgguma bàyyi. Mais dama jox exemple rek ci ay grand, ñu ay mag.
Mosuñu tegg seen tànk ci musique bi gën. Mosuñu tegg seen tànk ci musique bi am personnalité, mosuñu tegg seen tànk ci seen valeur.
Daa am musique Daa am musique bu gënul ak musique bu amul personnalité.
Waaw, bu ma waxee bi gën mooy que musique respect bi jox naa sànq exemple ci Souleymane Faye, les Cheikh Lo ak Ba Youssou Ndour, Baaba Maal, Ismaïla Thione Seck, Omar Pène, Coumba Gawlo Seck extra. Dégg new ma ñii di def musique tey seen musique baaxul, waxuma loolu. Mais ñoom ñee seen musique boo ko dégloo tey du sàppi mukk ci àdduna. Xam nga, ñoom kay da ngay dégg ñu la gëj ñu génn rek, waaye fay nga doo ko dégg ci ñoom. Xam ku mel par exemple Youssou Ndour, Baaba Maal extra. Mais wax na ne que fi ñu nekkoon ñu ngi fa ba tey. Teggiwuñ ko, nekkuñ ci polémique, nekkuñ ci problème, nekkuñ ci ay détails. Tout le temps ñu ngi def tey liy représenté tey musique sénégalaise ci partout dans le monde, ci loolu la ñuy dox.
Beneen côté bi.
Ku bëgg am vision bu baax, ku am vision bu baax rek yaay xool ci ñoom quoi. Beneen côté bi nag bëri naa coow, bëri na yaa ma ne woon ma ni la yaa def nii et tout ça, et je pense que loolu amul importance. Maa wax keroog lu am importance. Coow yi ngay dégg artiste di ko coowal, coow bi yëpp, boo jéggoon fii dugg Côte d'Ivoire, boo wax dañ naan la yan artiste la, fan lañ nekk, lan la ñuy wax.
Ah bon?
Lu ñuy def.
Ah, mais est-ce que ñoo bokk nañ artistes yi ñuy wax?
Donc Non, dama lay expliquer que dama la ne. Li ma wax dama koy wax mu leer que dama la ne. Da ngay gis coowal artiste yi mu coow wax ji yëpp, nga jéggi frontière boo dem dañ naan la kan la, fu mu coowee, lu xew. Donc wax na ne que liggéey bi sax eggagul sax foofu ba coow war a faa egg. Tu comprends? Sénégal ñoo ko bokk. Ay xale lañu. Mën nañu am nag am lu bari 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 ci kanam. Mais musique àndul ak coow beeg mbele mbele beeg yooyu.
Kon nañu liggéey.
Parce que tey li gën a garaaw mooy que diggante ñun ak ñun tey ay ñoom Davido ak extra, ay ñoom ñun ñoom la ñu war a tey defal concurrence, Mais pas ay ñoom Burna Boy, mais pas ñun en suñu bi déjà suñu musique bi ñu def ñun génération bi jégeegul frontière yi.
Burna Boy.
Ñun ñu bëgg a wan waa frontière bi ñun jubóowuñu, ban chance la am? Dóorante bi saaga ban njëriñ la am? Xam nga man tey la, xam nga coow ban laa bëgg buzz. Biñ ne tey vraiment Youssou Ndour, ki exemple pas Youssou Ndour, pas Youssou Ndour def na féef bu ko artiste su sàngam bi nekk fii def na duo ak artiste su nigérien.
Ah, mais lu tax ni ngay tuddee Youssou Ndour, tudd Omar Pène, doo ko tudd génération bi nekk fii?
bi gën a xew. Waaw, mais génération bi ki egguñ foofu. Ñoom ñooy référence, ñoom laa mën a tudd. Exemple Youssou Ndour laa ko mën a jël, Baaba Maal ou Thione Seck, Ismaël Lo. Vraiment.
Mais waxkat yi nekk ci ginnaaw artistes yi, loolu est-ce que am na njariñ ci artiste? Parce que kii da ngay gis kii yee waxkatam, kii yee TikTok am, TikTokeur am, kii kii yee Facebook am, kii yee Snapchateur am, affaire yooyu noonu.
Ma ne wax Wax moom boo koy dee def, wax rek ngay am comme bénéfice. Waaw, wax moom, wax rek ngay am comme bénéfice. Moo xam bu wax bu rafet bi la, moo xam bu ñaaw bi la. Mais moo xam moom ngay amaat rek. Waaw, li nga bàyyi rek moom ngay li nga Ok, li nga ji rek moom ngay góob.
Li nga ji rek ngay
Donc je pense que amul chance. Youssou Ndour mës na am ku ko waxal.
Gisuma ko.
Baba mës na am ku ko waxal. Mais amuñu loolu, nekkuñ sax ci monde boobu. Waaw kay, ki leen di waxal xëy na bokk na tey, xëy na ñu ne tey présentation bi kii la, Youssou Ndour na ko kii présenté mu dugg. Youssou Ndour wax ko ah genre taggal ko ay maamam. Xam nga wax li nga xamante ni mooy.
Waaye amul ku koy live.
Ok, mais live la pour di la saagal, di la xasal. Non, man soxla.
Mais en général.
Soo ma ko mayee Vito, vas-y, vas-y, soo ma ko mayee ma jël.
Jëlal.
Li ma la bëgg Jërëjëf.
Passe naa la bal bi.
Sa relation ak cette nouvelle génération, lan la? Am na ay kàddu seede yu ma dégg yu Wally Seck seede ci yow. Ne que tey bu ñu doon tànn seen benn représentant wala seen ambassadeur, ñun Demba Guissé la ñuy tànn. Lan mooy sa relation ak cette nouvelle génération?
Wally dafa baax di wax rek, waaye moom a gën a baax. Dafa am loo xamante ni il faut nga comprendre ko. Sànq wax naa la ko fi, nee naa la débuté naa bu yàgg avant ñoom ñuy ñëw. Waaye Yàlla dimbali na ma ba kenn dégguma ci détails yi nga xamante ni vraiment moom la nit ñi di wax. Parce que c'est pas important, amalul nit benn njariñ. Man nag li ñuy wax ne que des fois dara boo ci yay, boo ci yàggee mbaa xëy na nga jiitu ci avant ñoom ñuy ñëw, xëy na yow di nga ko mën a gérer. Waaw, man nag mën a gérer ak ñëpp moo tax xëy na ñi may seddal seede boobu noonu quoi, parce que man awma lu dul rek, parce que sax dafay sax rus li des fois ñu ne kii de vraiment bi mu dee à débuté.
Mais est-ce que da nga am une relation particulière ak Wally Seck?
Wally na musuñu duñu déggante, duñu fréquenté, duñu gisante. Wally bu ma ko gisee tey, mën na defaat un an wala 2 ans ñu gisante. Ci lu bari ci ay événement rek lay nekk, comme événement parcelle bi passé.
Ñaari yoon laa leen mos a gis sur scène yéen ñaar.
Te noonu la demee bii passé ak bële nga xamante ne Wuro Sogi la Baaba Maal la ko parrainé woon. Baaba Maal yabal ma, boobu nekkul woon en Sénégal. Baaba Maal ne ma sama doom Wally def ma invité te yow yaa ma war a demal foofu. Ma demal Baaba Maal, moom moo nekk Wuro Sogi. Wally Seck yaatal ko mu rafet, tu comprends? Et je pense que loolu kese, je pense que laa am comme relation Kii ak Wally. À part bu ñu gisantee ci concert beneen, mu nuyu ma et tout ça aussi, ku reconnaissant, ma koy siyaar baax a baax a baax. Waaw.
Mais DJ, xam nga lan laa bëggoon ñëw di Demba Guissé. Yow da nga wax ne wax jurul dara, amul njariñ. Mais yéen musique, dama yaakaar ne un musicien référence la war a doon. Mais yéen yéenay gis ñoo xamante ne peut-être du ma ne kenn nawloowu leen, mais li ñuy def safaanu na, li ñuy wax peut-être rafetul ci ay xale di ko dégg wala di ko seetaan. Mais yéen ngeen jege ñooñu, di revendiquer seen nekk xarit ak ñooñu, di revendiquer ne diw sama xarit la ak yooyu, ba kooku naan diw sama xarit la ak yooyu. Mais est-ce que loolu yéen, c'est un bon exemple bi ngeen di jox jeunesse bi?
Waaw, xam nga nit ki mën na nekk sax xarit. Du ma ne xarit mooy ki nga dégganteel ci jàmm. Waaye li doon jikkoom nag, mënuloo ko dindi ci moom. Bari na ci ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi fii wala ñu ngi nekk bitim réew di saaga, def ay affaire. Am naa relation yu rafet muy diggante frère ak frère.
Ah bon?
Ça va, nu mu demee, yaa ngi si jàmm teg.
Nga koy revendiquer, di toog di wax naan diw sama xarit la ak yooyu.
Déet, kaay ma wax la nag. Nit mën naa dindi lu ne ci àddina ba mu des xamante. Man mën naa xamante ak yow. Man am ñoo xam ne xamante naa ak ñoom ki avant ñoo saaga. Bi ñu commencé saaga ba tey, déggante ñu ngi séq jàmm, mais boole ñu ci seen saaga parce que du ma nit buy def yooyu. Waaye nag mënumaa dindi li weesu moom mooy xamante bi. Waaye li nekk jikko mbaa li mu jël pour def ko. Mais mooy loolu moom la. Donc loolu mënu ma ko dindi.
Non, parce que dama yaakaar ne artiste référence la war a doon.
Déet, kaay nag, juruma kenn, jënduma kenn, mënumaa jubbanti kenn. Xam naa la ni laa la xamee, te bi ma la xamee ba tey musuma boole ci yi ngay def. Donc yow bu fekkee nag noonu nga opté lii ngay def, continuer ci bu la neexee. Waaye bu ma sañoon doo ko def. Waaye nag comme juruma la, jënduma la nag, vraiment bu ma duggee trop ci yow di la bëgg a tere affaire bi, bu yàggee nag soo ma yemalee maa tooñ sama bopp.
Mais concurrence ni ngeen koy dundee, est-ce que noonu la concurrence jamono ji?
Ñan ñoo koy dundee noonu?
Yéen jeune génération.
Non, man déggoo au début nee naa man nekkuma ci monde boobu. Xam nga tax? Man Yàlla dimbali ma sax, man bëgguma sax des fois ñuy lim ay affaire di def comparaison quoi. Man parce que man fi ma visé sama bët mooy que xool tànk yi Baaba Maal tegoon, Youssou Ndour tegoon ko ci liy rafet ak représenté Sénégal partout ci monde bi, ma nekk ci lu mel noonu. Et je pense que wax naa ko sànq, sama tukki yu bari bari bari, c'est parce que ñoom laa xool fan lañu jaaroon, ma bëgg a jaarale foofu. Dégg, même bu fekkee ni que sax egguma foofu effectivement. Waaye nag bëgg naa fa egg suba. Mais kii opté nag pour def leneen, kooku yow la. Parce que nag ku nekk, wax dëgg Yàlla nag, sa waa ji, gis nga liñ naan ki alalu jàmbur, boo ko ci mere da nga koo tooñ. Nit ki jikkoom ni mu mel, bul ko ci fekk si di ko dugg ba mu ëpp, bëgg ko génne ci loolu. Loolu la ko. Mais am na ñoo xamante ni loolu ñu dundee di. Am ñoo xam ne saaga yeeg kii ak yu ak kaay ak yooyu, mais moom la ñuy fayee fu ñu dëkk. Moom la ñuy lekk dañu naan.
Bu amul seen biir du leen arrangé.
Yaa ngi dégg.
Da leen di jaxal dem di dëbb ak di jaxase.
Am na ñoo xamante ni loolu la ñu opté def ko parce que loolu moo leen di fay. Dama leen ci mën a génne. Ou bien dama leen mën a fay seen weer.
Mais yéen, est-ce que lead vocal yi, yéen leader de groupe yi, war ngeen nangu loolu noonu ñooñu di dund seen kaw?
Gis nga yaa fi mën. Wala yaa war a wax.
Bu la taxee wax.
Bu la taxee wax di nga Dégg, nit ak jikkoom kenn mënu koo dindi.
wax loo xamul.
Réseaux sociaux bi, nit day toog ba fële Europe, mënuloo ko dara. Jël sa photo teg ko, saaga la ay ndey ñëpp ki mënoo ko yóbbu fenn. Léegi xam na ngay def, da ngay muñ rek. Boo bañee dugg seen 18, bu dugg seen affaire. Koy saaga te saaga rek moo la ñor, moo continuer say saaga. Man nekkuma ci ñuy saaga. Dégg, ku ma saaga it dama lay bàyyi nga saaga rek parce que mënuma ci dara. Waaye nag defuma li tax nit di ma saaga wanuma sax.
Waaye yor nga yu sew nag.
Defoo lu tax nit di la saaga, mais saagaal ma diw wala am naa problème ak diw, attaqué ma diw. Loolu dañuy dégg ci nit ñi ñu naan artiste nangam moo ne ma
Soo waxee ñu ne la showbiz la.
Non, man bëgguma sax Man bëgguma sax kuy taxawal, bon, ku may taxawal di ma waxal ay waaw Demba Guissé ku ko nangam.
sax dinaa ci ñëw léegi.
Non, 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 bëgguma ku ko def. Naa ko sëñ bi kaay ki am na sama benn xarit bu doon saaga internet, mu sama woo ne ma yow sax boo fi defee benn kii nii laa def. Ma ne ko déet, kaay, bu dee sama xarit nga, boo amee loo may wax, woo ma ndànk wax ma ko. Man nekkuma ci affaire en showbiz, xam naa ni muy jaare et tout ça. Dégg, man nag am na xamante ni boo amee mbokk, xam fa bokk, am yooyu bañ, vraiment doo dugg ci yenn affaire yi. Kii saaga, wax dëgg Yàlla, sa jikko la, loolu nga opté nekk ci, wax dëgg Yàlla du ma ŋàññi kenn.
Mais showbiz yéen.
Léegi dimbali leen ma yéen ñaar, parce que waxtaan bi ci la bokk.
Ayca.
C'est intéressant li ngeen nekk nii.
Ayca.
Mais musique bi tam ci la bokk.
Ayca.
Voilà, bëgg naa bégal mélomane yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci page Facebook bi. Vito, bëgg naa nga xool ma commentaire yi, parce que ñoom it ci la ñu bokk. Mais enveloppe yi ñu leen war a jox ci 88.
628 14 14, sa xarit mi ngi ñuy déglu, di ñu bàyyi xel, El Hadj Baye Cheikh.
Ndeysaan.
Dégg naa parrain la moom it ci événement bi.
Ndeysaan.
Non, moom Baye Cheikh.
Daf ma yónnee benn message léegi ne ma invité nga ko baax.
Ndeysaan.
Non, kooku barki Seydina Mohamed, may ma rek balaa nga dugg si auditeur.
Papa Cheikh ne ko Ne ko mu bàyyi jooy yi.
Baye Cheikh.
Waaw,
wuyu ma Vito nee na nga bàyyi jooy yi.
Vito, da nga may may 2 minutes rek.
Ay.
Non, dama la koy may, xam nga lu tax? Parce que xam naa ne li ngay wax ci Baye Cheikh ñor na la.
Ok.
Waxal ma dégg.
Am ngeen 2 minutes ci seen temps.
Ma am nañ ko, jëlal.
No, jëlal une minute 15.
Du ci Baye Cheikh nga bëgg a wax.
Barki Seydina Mohamed.
Jëlal. Waaw.
Ak sumay bakkanu doom.
Ndeysaan.
Du ma ko waat sax, du ma waat sax ba bakkanu doom, waaye dama leex li may wax daf ma ñor. Kenn gënu ko xool ci àddina.
El Hadj Pape Cheikh.
Te ma wax ko tey ci télé, ngeen diggaat ko encore. Baye Cheikh duñ sax wootante téléphone man ak moom.
Dëgg la.
Musuma fàttali ko fi ñuy wootantee ma ak moom di waxtaan téléphone.
Moom ci xol lay bëggee.
Xam nga, dafa maa bëgg rek te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Di ma jàppale bu baax a baax a baax te xoolal, des fois nit ne ma ay waay doo booleeg Pape Cheikh, ma ne ay waay yéen comprendre leen.
Wallaay.
Pape amul sax temps, amul sax temps, amul sax boobu temps vraiment, yaa ngi dégg, parce que nit ku yaatu la.
wallaay comprendre nu.
Ku mën a jàppale doomu aadama te laajul nit dërëm nag.
Dëgg la.
Ndax yor nay teraange boppam, yaa ngi dégg. Mais am na loo xam ne nit bu ko defalee da nga koy xam.
Dëgg la.
Man Baye Cheikh wax dëgg Yàlla aw ma fayam. Moom wax dëgg Yàlla bu ñëpp meloon ni moom. Ah, man de moom mooy sama panneau. Sama panneau mooy maanaam daal fi mu toll nii foo taxaw di ma séen nii.
Panneau publicitaire.
Waaw, ok, waa kay, waa ko di Yàlla moom bay mooy appuyer Demba Guissé. Wax dëgg Yàlla ci ni mu ko bëggee.
Kon
Sama tournée bi, bu dul woon moom ak moom, tournée ba du siiw ci Sénégal. Dégg nga. Bon, yow Kals nag dama def entre parenthèse parce que bëgguma wax ci yow ndax sama xarit, yaa ngi dégg. Waaye Baye Cheikh moom wax dëgg Yàlla.
Mën nañ ko woowee panneau Diallo.
Non yii.
Yow boo xam nga lu tax boo waxee ci Baye Cheikh wax nga ci man.
Kooku
Parce que lui c'est mon frère.
Panneau Diallo.
Waaw, moom bu ma defee naka su dul noonu daf may woo ne ma rakk ji, tegaatal affaire bi fii.
Ndeysaan.
Donc moom aussi c'est mon frère. Wax ci Baye Cheikh mooy wax nga ci.
Te li si gën a neex, gis nga Pape Cheikh Diallo bu la invité, woyal pot Sambour bu la neexee.
Day neex.
Baye Cheikh bu la invité, valeur gëm lay jox dafay mel ni Youssou Ndour moo teg ci wetam.
Wallaay, wallaay,
Noonu kenn gënu ko xool ci àddina.
Mais Demba, lii fu mu jógee, inspiration bi, li dafa neex. C'est que neexam gi mu neex la leen defal ci son bi. Man dama xam Demba nii la mel naturellement. Serigne Mbacke, xam nga da nga bëgg salsa. Waaw, may naa la titre bi, may naa ko grand Mara Dieng,
Para vosotros con muchísima felicidad.
May ko grand Iliman Lam, moom tam sama grand yi la bokk. Maa ngi ko ciy bégee. Di ci nuyu grand Doro Gueye, sama best grand yi laay lim fi mu nekk nii, ñoom laa ciy may lii. Xam nga ñoom dama leen bëgg, ñoom Doro, ñoom Iliman Lam.
PDG.
Mais bàyyi nga pare li neex.
Borom stade bi.
Ñoom gauche damay delloo lii.
Wallaay.
Yow lii jeexagul di. Barthélemy léegi la ñëw ne ma kañ ngay tegaat salsa yi, ma ne ko maa ngi ñëw. Di ko jox nag sama directeur El Hadj Assane Gueye.
Ndeysaan.
Man dama bëgg El Hadj Assane.
Waaw.
Ah, di ci nuyu sama papa Mamadou Yata Saay.
Eh waay Samba.
Yeta Makka, Yeta Médine. Yeta Makka nag invité naa la pour le 26.
Ndeysaan.
Parce que le 26 li may xuloog dem ba yëpp sama bés la. Voilà.
Doo nuyu Babacar Fall.
Déglu lii, da nga bëgg ay wax.
RFM, bienvenue chez vous.
Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera.
Kals eli neex na waay. Kals eli neex na waay.
Las personas de mi tierra quiero bailar con vosotros, cantar para vosotros con muchísimas felicidades. Mi país, mi tierra es la mejor tierra del mundo. Y Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Mi tierra.
Demba Guissé, exceptionnellement ci way bi, ah. Dafa am koo xam ne mu ngi ñuy déglu te teel anniversaire am. Mi ngi tudd Saliou Samb, moom mooy président du conseil départemental bu Mbour.
Ndeysaan, macha Allah.
Nekk également directeur général bu SIRN. Moom nag autorité la.
Saliou, ñu ngi lay siyaar.
Saliou Samb, dama bëgg sax nga woo ko ci le 26.
Ah bien sûr, il faut mu ñëw le 26, ah.
Waaw, dañ ko invité.
Waaw, Saliou.
Man dama ko bëgg a def sama parrain d'honneur ci événement bi.
Ah waaw, loolu tam bu amee tam dégg na neex na.
Nangul nga ma loolu.
Ah bien sûr.
Voilà, donc Saliou Samb, kon ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire.
Ah waaw, moom anniversaire foofu lañ koy féetee.
Fa lañ koy féetee de.
Jeex na.
Le 26.
Incha Allah.
Place du souvenir.
Jeex na.
Abdourahmane journaliste, yow laa dénk loolu.
Kon kontaan nañu.
Dimbali ma ci Saliou ñëw ñu soufflé gâteau bi foofu. Ak waa Sirna yëpp ñu ngi leen di woo.
Incha Allah.
Ak conseil départemental bu Mbour yëpp.
Incha Allah.
Ci samay invité d'honneur yi la ñu bokk, incha Allah.
Incha Allah.
Wuy li yow. Vito, déggal li waay. Balaa neex tooy kay. Man de bu tooyee moo ma gënal. Ku nekk ak bi la gënal, waaye man bu tooyee moo may gënal de. Yow bu wooyee moo lay gënal.
Tooy. Tooy.
Nee naa la sama yaay booy. Abdou Fall moom sama yaay la. Bu Ali Maysa Njaay sama yaay booy.
Sénégal ñu daas, ñëw leen ñu daas, way ma ñu feccal ma ko, man dina ma neex.
Bu la ay manka dëkk di la tooñ, waroo leen tontu, waroo leen faale.
Déedéet.
Ay manka kenn du leen faale.
Dama gisee ma ñu noonu, kenn mënu ko bañ. Nit ku ne jóg sa jóg te bàyyi leen.
Man suma ay manka dëkk di ma tooñ.
Bul faale.
Duma leen tontu, duma leen faale.
Ndeysaan.
Duma leen gestu, dañu may tardeel.
Non seulement dina fun, dina neex, dina musical, mais derrière, à chaque fois Demba Guissé, bu dee da ngay déglu musique, da ngay gis ni dafay làq benn message derrière.
Surtout.
Mi ngi mel ni moytul bi mujjee génn.
Moytu rek.
Mais avant moytu rek, li ngay dégg nii, am na beneen message bu làqatu ci biir. Dafay firndeel ni même buy ambiance, même buy bégal nit ñi, tout le temps il met le message en avant. Loolu choix la, Demba, wala noonu nga tabaxee sa musique?
Waaw, loolu la, mooy firndewaat li ma doon wax sànq rek ci début bi. Mooy que damay nekk ci démb. Way bu am qualité bi. Parce que salsa bi mag ñëpp dañ koy intéressé yaa dégg. Boo gis ci fin bi léegi bari na ci loo xamante ni nit ñi dañ lay tooñ. Dugg say 18 di la waxal, di la dugg ci affaire yoo xamante ni da ngay waar, ou bien nga ne ca yoon, ñoom ñu ne duñ la may jàmm ci li nga nekk.
Dëgg la, ne doo am jàmm.
Ok, gannaaw dañ lay kobos, da ngay bañ a gestu. Waaw kay, da ngay bañ a gestu, nga nekk ci kanam rek quoi. Parce que des fois di retourner di tontu wala di répondre day xaw a compliqué. Tey papa Youssou Ndour, exemple laa jël toujours ci moom. Musul répondre kenn.
Dëgg la.
Tontu kenn. Boo xoolee Baye Cheikh, noonu la mel. Du sax dugg ci yooyu. Moom tout le temps mu ngi ci liggéeyam et tout ça. Donc àddina boo ci nekkee, bu bëggee avancer, da ngay bàyyi kii, parce que des fois mosoo gis li ma baab ma wax keroog rek ne ma est xam nga ne mosoo gis ku nekk ci kanam di sànni xeer ñu nekk ci ginnaaw. Baab maalam ko wax keroog. Waaw, mu ne ma foo gisee kuy sànni xeer, c'est parce que moom ci ginnaaw la nekk. Donc nag bu fekkee ne que Yàlla def na nag ngay vraiment di gis sa bopp ci li ngay dox. Vraiment bul tontu, bul faale quoi.
Mais bul tontu, bul faale, DJ, loolu day tax ma ñëw ci Demba Guissé. Demba, sànq da ngay wax ne Demba dafa sikk. Mais Demba laa gis koo xamante ne moom day déglu rajo, di xool ñaata yoon lañ ko fay teg ak ñaata yoon lañ ko fa dul teg, ban animateur a koy teg ak ban animateur Ñi koy invité, ñi ko dul invité.
ñi koy invité.
Man de bi ma amee
Yooyu noonu, mais Demba, man loolu laa mës a gis. Moom Demba laa gis ko toog ne diw animé na 5 ans mosuma teg.
Yow lii da laa jaaxal.
Bi ma amee Baye Cheikh.
Waaw.
Billaay wallaay laa noppalu.
Mais Baye Cheikh, Kiné Lam lay teg.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Kiné Lam lay teg de.
Xam naa li ma la wax, ma ko amee rek laa noppalu. Waaw, àdduna mënoo fexe ba ñëpp apprécier la. Waaye boo amee benn kenn ku la apprécier, koo xam ne vraiment ci fa mu nekk am na audience. Vraiment ki amul audience bu la contrer da ngay noppalu.
Non, yow exceptionnellement nag, pour wax, non, pour wax dëgg, moom groupe Futurs Médias dañ ko bëgg.
Waaw, dëgg la.
Ah, moom kër gi këram la.
Dëgg la.
Xam nga, xam nga.
Mën naa wax ni que Xaw ma da koy nangu wala da koy bañ de. Bokk na ci rare artistes yoo xam ne groupe Futurs Médias yëpp bëgg Demba Guissé. Te yaakaar naa li mu am fii amu ko feneen de.
Non, mais Demba, parfois Demba day jël ay problème personnel am moom.
Sëf leen ko.
Indi sëf ko nit ñi. Waaw, parce que Waaw,
Loolu Demba la.
parce que nit jàmm la. Xam nga tey Aba
parce que loolu moom mosuma koo dégg moom ci histoire.
Aba dof la, Aba moom Aba wérul. Aba wérul.
Waaw.
Aba dof la, dof la. Xam nga dof ko xam ne moom dara newul ci kii.
Dara sa bopp.
Aba moom permettre nañ ko lépp lu ko neex def. Te dégg te pourtant noonu la ñu baree baree bare bare jaaree ci ay loxoom mu génne leen ci li muy def. Donc àddina noonu la. Aba fi mu jógee dara new fa woon. Mu ñëw nag def dara, am dara, jël xool ki amul dara nag mu jël ko nag pour mu am dara. Donc kon kooku dara la. Dégg nga ma.
Kooku dara la, waaw. Kooku mais ba léegi ñëw loolu sa problème personnel yi nga xamante ne dañuy faral di gis Demba Guissé.
Problème personnel mën naa jëm mën naa ñëw RFM nga xam réew mi ñëpp a ngi koy seetaan. RFM ne ca kaw. Nekk.
Non, mais
damay wax ay waxi kasaw kasaw ay waxi sew kon wéru.
Ndaw ma si sàlla yaay coppati. Woykat bee waxoon loolu. Non, mais pourquoi ça, pourquoi ça?
Vito daal yaa ngi may fajal sama naqar ci kii. Xam nga fan yi dañ nekk ci guerre.
Non, mais je comprends pas. Loolu laa mës a gis man, nit bu toog di déglu rajo di xool ñaata yoon nañ la fay teg. Loolu dafa garaaw quoi.
Yaa ko wax ci média bi moo
Du loolu, du loolu. Xam nga man Yàlla daf ma dimbali. Daf maa noppali ko. Xam nga man maay ban nit soo mën na bëtoo dama lay réer.
Dëgg la.
Soo ma lijjantiwul, lijjantiwu ma sax ñi lay déglu. Yàlla dimbal dama nag ku am fula laa sama bopp ak yar gi ma àndal yëpp, yaa dégg. Waaye nag ku xam sama bopp la. Vito Kalzi mi sama xarit la. Su ma bàyyee tey pour un mois ma bàyyi ko 10 at.
Eh waay Samba.
Est-ce que dégg nga ma?
Yi bàyyikat bi.
Waaw kay, léegi nag Yàlla dafa def Dégg dama lay wax, gis nga àddina, koo yaakaar ku ne Yàlla yaakaar.
Ci lañ dëkk xuloo bi.
Koo yaakaar Yàlla.
Mais Honnêtement, ah, pour ne pas couper li muy wax nii. Barki Seydina Mohamed laa lay waatal. Xam nga man du ma waxantu parce que Demba yorul sama ceebu kër. Mais nit ku baax la.
Mais DJ Demba tey da nga koo beral.
Non, beral ma ko.
Non, mais lii lii leneen la.
Maa ko gën a contre ci àddina. Déedéet, xoolal.
Lii moom c'est autre chose.
Maa ko gën a contre ci àddina.
Lii li waa ji naan lii c'est autre chose.
Man bi may xam Demba Guissé, man bi may xamanteeg moom, man mii maa ko apprécier ko en tant qu'artiste, du ko weddi.
Super.
C'est moi qui a pris mon téléphone. Nicolas mën na ma seede en tant qu'animateur. Ma woo ko apprécier ko. Boobu Demba demeewul sax nii.
Super.
Ma woo ko apprécier ko. Mais avec le temps, j'ai eu à le connaître. Est-ce que xam nga ni bokk naa ci ñi nga xamante ne nii lépp lu muy def daf may woo. Daf ma wax ci téléphone, ma dégg mu wax ma ko, ma jàkkaarloog moom. Mu ne ma yow sa avis dafa compter ci li may def. Nit ku la fonkul du ko def de.
Très bien ça. Très bien ça.
Bëri na lu muy def daf may laaj xalaatam. Moo tax ma ni la. Ba bu blague à part, bu caaxaan jeexee, mën naa seede ni que nit ku baax la. Xol bi nag nii mu mel nii noonu la mel, dara newu ci.
Très bien ça.
Xoolal, c'est que moom comme ni nga expliqué rek, gis nga Kalz li muy wax nii de bu ko seet léeg-léeg moom wax la ni que moom xëy na xam naa sànq Pape Cheikh Diallo. Du ñu déggante téléphone. Li may jàppale nii duñ sax gisante. Est-ce que xam nga ne xaw ma Pape Cheikh fu mu dëkk ci àdduna?
Dëgg la.
Xaw ma Dakar la, xaw ma Mermoz la, xaw ma Sicap Mbao la, xaw ma ci benn.
Gin neew la dëkk.
Xaw ma Wuro Sogi la, yaa ngi dégg. Waaye jàppale ne damay toog sama kër di ko yëg, damay dem France nekk sama tournée yëpp. Pape Cheikh bu xamee programme bi day mel ne damaa signé ak télé bi.
Ndeysaan.
Exclusivité.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, loolu ku baax a koy def.
Dëgg la.
Yaa may dégg. Mais Kalz mi dafa ne koo xamante ni maanaam boo amee dara looy def, boo ko woowee téléphone, yow fi nga tëdd di wax téléphone yi, jàppal ni da maanaam dafa mel ne genre kii un médicament boo xam ne maanaam bu soxlaa dara. Comme ça yow sa bopp di métti, dafa mel ne sa bopp di métti rek mbaa ngi xiif carrément, ñi tegal la dibi ak yu sew yooyu si dem. Dégg nga, maanaam moom déjà moom avant muy réagir rek dalal na sa xel yow fi nga toog yow. Moom mooy Mandiaye Diop no problème. Maanaam boo ko nee que allo Kalz, waaye man de boo ko loo ko wax rek mun la loolu la, ah mais non garaaw loolu dañ koy kii, non, t'inquiète pas. Wala sa xol bi sedd na avant moo réagir. Bu réagir nag foofa nooy.
Montre yu baax yi ñoo bokk heure.
Xaritu Ndiaga Ndour a ngi nii. Est-ce que xam nga ni xaritu Ndiaga ngi nii? Événement le 26 bi.
Ah bon?
Ci ngeen di xam ne xaritu Ndiaga Ndour la.
Ndeysaan.
Ndiaga sama grand la, maa ngi koy remercier ah.
Waaw.
Ndax Ndiaga keroog dafa pare dama def sama événement. Ndiaga Ndour ne ma lan nga soxla. Ma ne ko lii ak lii ci côté communication. Ku ne xam ne ni RFM bu wanee say mbir benn yoon rek mooy dafa mel ni juróom-ñett télé ñoo ko wane ci télé bi ci réew mi.
Non, yokkal juróom-ñett fan, 90.
Alors am na benn question bu ma jot ci internet yi, foog ma laaj la ko.
Laaj ko ko.
Boole ko question wu Adama sama doom ji. Xam nga Adama moom question bu daas la laajoon sànq, mais dama koy boole. J'ai vu une chose boo xam ne daf ma neex ci yow Demba, mooy la complicité bi nga am sa diggante ak sa famille. Moo xam sa grande sœur, moo xam sa frère yi.
Loolu nga cultiver sa diggante ak sa famille ba di ko wane ci réseaux sociaux yi, nit ñi bëgg na bëgg la ci loolu. Am na, est-ce que xam nga ni am nga ñoo xam ne ñi ngi lay topp ci TikTok bi wala ci réseaux sociaux yi par rapport ak ni nga mel ak sa famille? Complicité boobu, lan moo ko andi?
Ñu bari ñu ma koy wax, di ma ko souligner, naan ma sax pourquoi pas ngeen def ko série. Pendo ñu bokk ndey ak baay.
Série bu neex.
Kara ñoo bokk ndey ak baay. Moo ma koy wax Kara Beauté. Et Pendo li ñu bokk ndey ak baay, ma topp ci moom. Moo wax may wa ñi wan waa Sénégal, wan waa àddina boo bokkee nit ki jiboo rek ngeen war a def. Ñu bëri maa ngi gis commentaire ñe dem xanaa amoo kër yow moom, xanaa sa jabar togg, xanaa yow moom yow kër Pendo rek ngay lekkee.
Mais lii dafa neex.
Am na ñu bokk ndey ak baay du ñu dégg téléphone.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Am na ñu bokk ay doomu baay du ñu dégg téléphone.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ni amoon nañu mag wala rakk bu góor, Yàlla dogal mu génn àddina, amuñu lii ma am ci sama mag wala sama koo xam ñu bokk ndey ak baay quoi. Donc juste c'est des messages yoo xamante ni dañ koy war a nekk nit bu ngeen bokkee jiboo rek mu leen war. Moo tax man ak Pendo ak li muy tàng ki bëri problème ak ki bëri ay wax yu sew yëpp, man damay ànd ak moom, jiboo ak moom, parce que loolu kese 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 moom laa war.
Tey boo ma doon seedeel ci Pendo, honnêtement, ah, blague à part, nga seedeel ma ci Pendo et puis nga wax ma ci ay qualité Pendo, benn ba ñaar, lan nga may?
Dinaa la wax dara de. Kenn gënu ko xool ci àddina.
Pendo.
Nit bu waxee dinañ ne dafa bokk moom ndey ak baay, moo tax. Man mi moo ma gën a yaatu xol, moo ma gën a tàlli, gën maa rafet xol, gën maa mën a accompagner nit.
Super.
Nitam kenn du ko laal. Boo gisee li may defanteeg moom nii yëpp, wax dëgg Yàlla, Pendo maag moom li ñuy werante xuloo moo ko ëpp. Yaa may dégg. Mais dama lay wan ne que rek ne àddina boo ci nekkee am nit ngeen bokk ndey ak baay, jiboo rek moo leen war.
Su ma la laajee ñaar ci moom, di nga ma tontu?
Ñëwal.
Lan moo la gën a neex ci moom?
Dafa dëggu.
Lan moo la gën a naqari ci moom?
Dafa gaaw a réagir.
Ci saa si la koy def.
Waaw kay, des fois foofu laa koy meree. Dara day am rek mu ne nangam, ma ne ko defal ndànk, melal ni man. Ma ne ko sénégalais boo fi bëggee dëkk, da ngay dëkk, da ngay nekk Sénégal. Da ngay nekk sénégalais. Waaw kay, des fois da ngay am la metti nga noppi ko mel ni dara xewul. Des fois daf may dal man mi. Des fois nit def ma dara, tasanteeg ma, mu ne ko waa sa waaye na mën naa la fekkete yow démb fanaanu ma ndax li ma def nu ma naqare.
Bu nekkul woon sa sœur, lan nga bëgg mu doon ci yow?
Bon, conseil nag ci côté bu positif quoi.
Nga am conseil bu tàng.
Waaw kay, loolu la dégg ma ne ci côté bu positif mooy defee nii mu gën a rafetee quoi. Parce que Pendo boo ko dóoree benn, moom quatre la lay dóor. Parce que il faut mu doon la trois yoo xamante ni.
Nit bu entière la, nit bu baax
Ok, mais bu dee xool moo ko gën ci àddina. Mën a joxe lekk, yaatu, mën a jàppale nitam nag, mën a sotal nitam quoi. Nitam bu faree ak yow moom da ngay am jàmm, day défendre doomu aadama, yaa ngi dégg. Li ñuy wax ne dafa bëri problème ak yow.
Man de lenn rek laa ko bëggee. Muy sëñ Babacar.
Waaw, moom lu mu am loolu moo ko gënal quoi.
Waaw, man de li mu bokk ak man Serigne Babacar rek.
Nit nag buy wax ci ku mu bokkal, dañ naan dafa bokk ak moom.
Dëgg la.
Waaye sama doomu yaay yi mu am yépp, moo ci gën a baax xol, moo ci gën a gaaw a jooy, moo ci gën a mën a tàlli, mën a joxe xaalis.
Jeex na.
Yaa ngi
Alors li ñu dese ci waxtu bariwul, Demba Guissé. Depuis 10h30 ñi ngi ànd ak yow pour waxtaanee sa carrière, waxtaanee lu bëri, waxtaanee nañu également événement bi ngay waajal le 26. Foofu sax d'ailleurs la ñuy tëjee Vito, parce que place du souvenir la jëm. Dafa toog ay at yu bëri di ñu yóbbu Sorano. Mu feesal Sorano, feesalati ko, feesalati ko, ndaanaan bu ne wuyu si ko fa nag. Ku ne fekk si ko Sorano. Mu def fa spectacle yoo xam ne kenn dootu ko werante. Mu jékki-jékki rek ne day bàyyi Sorano. Man nag je me pose la question lu tax mu jëm place du souvenir. Et puis cette fois-ci mu waat ñu ci beneen format bu bees. Mu ne damay woote dîner de gala, nit ñi toog reer, feexal seen xol, ba noppi mu doog a way. Bëgg naa xam lu tax choix boobu.
Waaw, su ko xam nga des fois changer dafa am solo. Parce que tout le temps rek li ma doon indi rek mu laa doon indi pendant 6 ans xaw ma 7 ans.
Ku dul tukki de.
Ok.
Doo xam fu dëkk.
Merci. Ren nag ma ne xaaral ñu yóbbu ko ci place du souvenir, def ko salle bi. Donc Yàlla def nag vraiment ma def ko, ñu ma ci àndal yëpp aussi accepté ne que loolu moom moo gën.
Super.
Donc ma ci woo ñëpp ah. Ma ci woo ñëpp ah. Donc bii pas dîner lay nekk. May profité di nuyu Baaba Maal parce que démb si guddi waxtaan nañ ci lu bari bari bari. Ma sama père lu may def mu yëg ko. Baaba Maal invité d'honneur. Baba Boy Di Maal mi nga xamante ni musuma seetaan.
Mooy sa référence.
Musuma seetaan sama référence. Man nee naa man li woykat yi bari bari bari, man bàyyi Baaba Maal mooy sama woykat. Dégg nga, ndaxte nag ci moom laa dooree, ci moom laa jàngee woy.
Super.
Tu comprends. Kumba Gawlo Seck. Nit ku baax, ku gën l'international bi nga xamante ne représenté na partout, waxuma sax Sénégal mais Afrique. Xam nga man diva bu koy woowee du diva Sénégal mais diva Afrique la. Donc di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm aussi, moom aussi mu nekk nag sama invité d'honneur ci programme bi.
Ndaanaan dëgg.
Keroog ci guddi mënu ma dem ba gisee, c'est vrai que temps yi toogu mag yooyu nekk samay affaire, waaye yow moom boo wootee foo jaar ma déplacé wu.
Yow da nga bëgg Kumba Gawlo.
Waaw, Kumba dafa baax, Kumba dafa baax. Ku baax lool sax, ku baax, ku baax.
Gis naa ni gis naa ni gis naa ni Gis naa ni ku ko bëgg nga.
Ku baax la.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Te Yàlla dafa def ni moom it ndaanaan la.
Waaw, gis nga, mais Kals.
Waaw.
Titi.
Yéen a defoon lii wala yaa defoon lii?
Lii Kumba Gawlo laa ko defal.
Ndeysaan, lii dafa neex.
Ah, da ñu koy may.
Waaw, dama koy cof tuuti.
Kumba Gawlo, boo leen xamoon ki fi mu jaar mooy jàmbaar. Kumba Gawlo, boo leen xamoon ki fi mu jaar.
Suite bi nag, bu ngeen ko bëggee xam, ñëw leen le 26 incha Allah. Donc moom ci invité d'honneur di la bokk, Demba.
Super.
Voilà, mi ngi noonu. Waxtu wi, waaw, vas-y.
Waaw, may ma. Moom Kumba nit ku baax la. Kumba kenn gënu ko ci àddina. Te Kals naa wax dara, est-ce que gëstu nga Kumba Gawlo bu baax a baax a baax?
Muy ndaanaan.
Ba xool la mu liggéey depuis ay début ba tey mu toll fii tey.
Ci ay disque d'or.
Ba tey mu nekk ci cap bi mu nekk. Yaa ngi dégg?
Ambassadrice.
Lu mu nekkul ci àddina. Moo tax des fois muy bëgg ñuy wax yu baax yu mel noonu, yaa ngi dégg. Kumba Gawlo, ah, jaar-jaaram ak li mu jot a defal Afrique, waxuma Sénégal ah, parce que damay dégg Sénégal ah, parce que Kumba Gawlo fu ne ngay dem nga dégg ko fa, nga xam ne kat kii liggéeyal na Afrique, musique sénégalaise yóbbu na ko partout ci monde bi. Tey ñooñu ay référence lañu. Ay nit lañu yoo xamante il faut ñu gën leen Loolu.
88 628 14 14. Jël leen sama téléphone bi nag, Demba.
Ok.
Enveloppe yi foog nga joxeel ma ko parce que yaa ngi waaj a jóg. Léegi nee ko allo.
Allo.
Oh, daw na. Demba Guissé, wuyul kooku yow. Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Ayca, wuyul Demba Guissé.
Aleykum salaam, oui.
Oui.
Waaw, Demba Guissé, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di siyaar, sëñ bu mag bi.
Waaye ñu ngi delloo ziar, mbaa yaa ngi si jàmm?
Naka coono yi? Alhamdulilah.
Alhamdulilah, ah, ñu ngi kontaan, ñu ngi kontaan si
Kontaan nañu waaye, jaajëf waay.
Kals, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Ablaye Sall.
Ablaye Sall, bindal ma loolu Vito. Ablaye Sall, bàyyi ma bàyyi la ak Demba Guissé, ma xool ndax daf lay jox ci enveloppe bi.
Mais Ablaye Sall sama kal la, kooku du am dara.
Ah bon?
Sall la sant.
Kon waxtaan leen.
Sall la sant.
Non, bàyyi loolu, bàyyi loolu. Yow kay léegi pour nga wane ne suñ buur nga léegi, amal noo def.
Ok, bëgg nga 200, 1000 francs.
Waaye yow loo.
Non, Demba, joxal ma ko enveloppe bu 20
Non, rus naa, kon jëlal enveloppe bu 20 000 la ngi noonu, maa la ko may.
Léegi jox ma joxaat ma tur bi complet bi nekk ci pièce bi.
Waaw, Abdoulaye la.
Abdoulaye Sall, ah.
Waaw.
Numéro téléphone bi?
77.
77.
063.
063.
46.
46.
33.
33. Vito, c'est bon. Voilà, donc Ablaye, dinañ la jox sa enveloppe, dégg nga.
Jaajëf Ablaye.
Acca, jërëjëf.
Sall
Teraanga, acca, sama waajee la ko jox, Demba Guissé ci Teranga Sénégal. Demba, ñi ngi jeexal jotaay bi. Lan mooy message bi avant Vito di ñëw ci dernière question am? Lan mooy message bi ak kàddu yi?
Ok, maa ngi gërëm Titi d'abord.
Titi.
Moom it suma xarit la, suma jigéen la. Aussi démb woo na ma 1 heure du matin pour suñu clip bi ñu war a def, parce que dafa baax ñu def benn morceau bu neex man ak moom. Te dañ ko war a clip fan yi avant ma dem Paris. Donc incha Allah rabbi, Sénégal nañ ko xaar.
Yaa ngi jëm Paris la kañ?
Maa ngi dem Paris le 20 incha Allah rabbi, am fa benn dîner bu may def ak waa IBC Sika, parce que man ambassadeur laa ci benn association.
Lan mooy sa digganteeg waa France? Da nga bëgg France yow?
Waa, xam nga, mooy li may wax rek sànq, wax naa ko fii sànq, da nga damay bëgg di liggéey loo xamante ni tout le temps dañ may soxla ba du ma am jot lu bari bari bari, parce que artiste bu nekk loolu la ñaan Yàlla. Donc incha Allah rabbi, samedi le 20 laa fa war a jouer. Ñu ngi koy defee ci benn dîner bu mag, ñu ngi koy defee ci mairie du sixième arrondissement. Ok, donc en Paris 16, bon, 16e lay amee. Donc juste nag xam naa damay dem pour 3 jours rek, parce que su ma ñibbisee le 26 mooy anniversaire bi.
Incha Allah.
Te le 20 mooy programme bi, donc du ma yàgg, 3 jours rek ma dem def li may def, ñëwaat. Addina bi aussi wax leen ne que Sénégal ñu ngi koy xaar yi nekk foofu aussi, les autorités yi nga xam ñu ngi nekk foofu aussi ñu ngi koy xaar, ak yi nekk Sénégal fii, parce que am nañu jóge fii war fa dem. Affaire bu mag a mag a mag la. May gërëm aussi sunu président bi Badji, donc ak aussi Dorine Aïssata, donc di leen wax ne que vraiment ñu ngi koy préparer.
Merci beaucoup.
Ah, te ku ne xam ne sama waa ji liggéey moom, fu ñu la ci woo ci àddina rek nga yaatal sa liggéey, loolu dafa am solo. Donc incha Allah le 20 moom war a fekk foofu IBC Sika, donc dîner bu mag a mag ak waa France, incha Allah rabbi.
Vito, sa kàddu gu mujj pour Demba Guissé.
Demba, mais juste di ko encourager te di ko wax fi mu ko teg foofu la, xaw naa ko takki ne tuuti. Mais Demba, benn album, à quand l'autre album?
Bon, je pense pas nag Pour dire vrai moom, bu may defaat album, je pense pas que dina nekk comme mbalax bi ma defoon quoi.
Vite fait rek nga joxe benn date. wala projet.
Xëy na nag naa génnee si single mbalax, parce que léegi Talla Diagne nekkatu fi di produire, Omar Gadiaga nekkatu fi, Bouba Ndour amatul jot. Donc léegi daal nañu def rek li nga xamante ni dal suñu xel, ñu def ko.
Bëgg ay wax yu sew kii. Non, kii ni ma ko xamee dafa garaaw. Dégg nga li mu la wax, nee la Talla Diagne nekkatu fi te Bouba amagul jot.
Ah, Youssou Ndour a ngi fi, Youssou Ndour a ngi fi.
Matar Diop suba teel a ngi fi. Mbaa xam nga ni Matar a ngi koy wër fan yii muy dox. Matar noonu la ko bëggee.
Matar sama xarit la.
Ndiaga Euro ak Baye Sall noonu lañ ko bëggee.
Baye Sall sama xarit la, Ndiaga Euro sama grand la. Matar Diop Matar Diop def ma sonal la, sonal la, sonal la, sama xarit la.
Sa xarit la. waay la.
Ñoo ànd ñoo ànd Italie man ak moom en 2012 ñu ànd Italie.
Ku baax la, ku baax la.
Macha Allah. Alors waxtu bi jeex na. Li ñu koy tëjee rek mooy ay kàddu seede rapidement ci Demba Guissé, parce que man sama invité nag, su ma ko invité, wallaay dama koy waxal yu baax.
Wallaay.
Parce que man du ma invité Du ma invité ku ma bëggul.
Yaa yey. Wallaay.
Voilà, su ma naree invité nit pour di ko wàññi wala di ko wàccee, vraiment ma invité ku ma bëgg.
Des fois damay invité artiste sax mu kii la, mu wàññi, yow ma koy invité.
Waaw.
Waaw.
Waaye man dama bëgg a wax rek benn mbir. Ku jar a jàppalee ngi nii.
Nañ ko jàppale kon.
Day dem ak ses propres fonds.
Super.
Demba amul ministre, amul autorité, moom mooy demal boppam.
Dëgg la.
Des fois buy organiser sax da nga koy xaw a yërëm. Parce que lépp ci ay poche am.
C'est vrai de sans sponsor.
Dëgg la.
Non, honnêtement ci ay poche am lay jógee.
Sans partenaire. Mooy li
Dëgg la.
Xam nga.
may wax li may wax tout le temps rek, des fois nga jub partenaire, waaw, non, instant bii li ma jël dafa bari, fekk mu ngi jël keneen koo xam mu ngi ci wet ga à côté. Donc may wax ni des fois dafa mel ni ki sponsor yi léegi affaire de relation la rek.
Effectivement.
Léegi relation ngay am ak la personne bi moom produit bi, mu accepté la sa programme. Et pourtant même programme ngay def ànd ak même télé yi beneen programme di àndal. Waaye nag ku yaakaar Yàlla moom, boo keneen du la tiital.
Doo jaaxle.
Wallaay, dëgg la.
Jërëjëf Demba, maa ngi lay gërëm. Sa mot de la fin laa bëgg a am, mais en attendant ñuy waajal le 26.